Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi am kontaante ak mbégte bu baax a baax ci ETD Média. Mbokk yi, tey nag ñu ñëwaat ak ki nga xamante ni mbokk yi moom Modou Anta. Defe naa ne comme ni ma koy waxee chaque jour, suñ confrère la boo xamante ni saa buñ ko soxlaa daf ñu koy yombalal bu baax a baax. Tey mbokk yi, ñu bëgg a waxtaanaat ak moom parce que defe naa ne bi ñu waxtaanee ak moom yàggul, waaye comme ni ñuy wax ak ces information su amee, defe naa da leen koy toppal ba mu sës, ndax keroog jëlee woon nañ ko mu wax waxtaan ak ñun ci combat yoo xamante ne doxoon na ci Zarko ak adversaire yi. Xam nga cas yi nga xamante ne jotoon na fa am, ñu toj ko ba mu leer nañ. Defe naa ne mu leeroon ci bopp nit ñi. Tey mbokk yi, ñu déggaat affiche yoo xamante ne taxaw na, ndax ñàkkul ni dégg ngeen Quench taxaw na ak ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Ñaa bu Ndaw ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Amaneex. Waaye fan yee passé dañ fay déggoon ne Quench ak ki nga xamante ni mooy Zarko taxaw na, mais bu ñu demee ba ci biir gis ñu jël Zarko gis ñu jël ki nga xamante ni Quench mbokk yi jox ko mooy ki nga xamante ni mooy Alioune Seye. Def naa dina xaw a jaaxal ñu ba tax na nag tey ñu seet si ko bëgg waxtaan ak moom. Comme ni ko gars yi di waxee rek, tungu ne du teew ñuy natt ci ëkk, moo tax ñu bëgg waxtaan ak moom. Modou Anta, maa ngi laa nuyu.
Ouzin, maa lay nuyu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, julli si yonente bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu mbokk Bawol Bawol yëpp fu waaye nekk rek si réew mi wala si bitim réew, di nuyu suñu mbokk Saalum Saalum yi aussi tamit, moo xam waa ñi bi Lambaay, rawatina waa kër Serigne Aliou Diouf Lambaay bu baax. Ñu ngi leen di nuyu, di yeesalaat suñu njébbal, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax, di nuyu sama sëriñ Serigne Assane Diouf Lambaay ibnu Serigne Aliou Diouf Lambaay ak njaboot gi yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di nuyu aussi tamit fi ma bokk mooy waa Gaston Production, di nuyu suñu père Gaston, di ko ñaanal gudd fan rek ak wér-gu-yaram bu baax a baax a baax, ba li mu yéene waat ci njaboot gi yëpp, Yàlla suñu borom may ko mu defaat retour bu am doole, même bu ñëwut accompagner Makan sax mu man di doxi ay activité am. Di nuyu Abdoulahad Ndiaye aussi tamit, ñoom ñoo gérer équipe bu Gaston Production bi yëpp, di nuyu ñoom Ron Khalil sama caméraman, Omar Rock, Malick, ñoom ñëpp ma sekk. Xam nga boo limee da ngay jum baara, di leen nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay yow.
Defe naa ne Adama, nuyu bi am na solo, mais Modou Anta day seetaan, bàyyi ko mu seetaan. Àdduna lépp teraanga la. Waaw, kuy seetaan mu ngi ko bàyyi mu seetaan. Xam nga des fois àdduna nag, bu fekkee da ngaa xew ba ñëpp xam ne da ngaa xew, mënoo ñàkk a toog nit ñi romb, nit ñi romb mën laa bàyyi xel di la xool, parce que dañ naan kii laay gis ci ba écran yi. Buñ taxawee, buñ séenee nag taxawee gis la nga toog di wax, yoon na ñu taxaw barkeelu tuuti.
Waa xew de xewee ciy topp. Yàlla nañu Yàlla suturaal ñu nekk ay donga daara rek. Ouzin moom lu coow li bëri bëri moom, ñun moom ñi ngi fas yéene woon nekk ay taalibe rek te jël suñu der bi jagleel ko doomu aadama yi rek, di ci jaamu Yàlla bu baax nag.
Luñ fab sànni ci nga jël.
Waaw, sama der bi moom macha Allah, lépp luñ fab xëpp ci rek bëgg naa quoi, parce que jaam laa. Parce que tamit am na sama yeneen morom yu fi nekk yoo xamante bi nii waxuñu ci ñoom. Kon nag man sant naa Yàlla bu baax, sama der bi ma jël ko def ko ak jaamu Yàlla. Wakkirlu ci bu baax nag, lépp lu ci waay xëpp lu nekk après ay bonus lay doon ci man rek ëllëg, parce que jàng naa tuuti nag, waaw, am naa lu ma xam daal.
Lu tax Modou Anta des fois du daw yéen nii? Modou Anta nag, xam nga ba dañoo dama bëgg sax ñu waxtaan, mais balaa ñu waxtaan tey faaw ñu xaw a kii, parce que yow Modou Anta daal nag bu mag la. Nag yi ko daw waaye daw nag yi la ma Modou Anta des fois coow li day bàyyi ci moom loolu.
Nagu ràmb laa rek. Xam nga nagu ràmb mooy lan? Mooy nag yu feebar yooyu nekk si biir nag gi, nekk si biir gétt gi. Nag yee lay daw rek, mais yow dawoo benn nag. Waaw, mais taxul benn nag gën la nag. Ah, daw ay coow ak yooyu coow ya. Ouzin mooy loolu.
Làmb ak coow ànd.
Làmb ak coow ànd. Làmb ju amul coow neexul. Làmb bu amul détail neexul. Xam nga fan yii yëpp moom faru jar moo nekkan mbamb ci dëkk bi. Gis nga ko démb ñëw na ci stade bi andi vieux ngolo Zarko. Mais nag noonu la demee quoi, àdduna noonu la demee. Comme li ma la waxoon, nee naa la Makan amul problème mu ci tëgg la 28 avril Zarko. Chaque jour ma wax la ko Ouzin, nee naa la Zarko mun na dem bëreeli Jamaïcain la 4 août comme si que mën na bëre le 28 avril. Mais promoteur bi ba tey détaillé yooyu yëpp déggoo ko si Jamaïcain. Comme li ñuy wax chaque jour, suñu papa la Luc Nicolaï, suñu papa la Père Gaston, suñu papa la Pape Abdou Fall, suñu papa la. Tey nag Jamaïcain ñooñu ay sët la ci ñoom. Comprendre nga? Jamaïcain du doomu Gaston, sëtam la. Comprendre te Jamaïcain am na compréhension boo xamante bi nii tey coow li lu muy bëri bëri tamit, li ko yoon may ak li ko loi bi may kese la def. Dem na régulariser combat am ci diggante Bébé Diène ak ki nga xamante bi ni mooy Zarko. Détails yi nag mën naa bëri, coow li mën naa bëri, mais comme li ma waxoon chaque jour moom laay waxaat, yére yu tilim ci biir kër gi lañ koy fóote. Tey dialogue boobu ma doon wax moo andi lii lépp. Dialogue bi gars yi doon ko bañ, tey loolu moo am, parce que am na si ñoo xamante bi ni dañuy bàyyi ba suuf sedd, ay 23 heures, ay minuit, ay 2 heures du matin, ñu yëkkati seen téléphone woote defar loo xamante bi nii sawaay mën na tas am réew. Bu bët setee Ñu jël yére yi weer ko ci penc mi, ñëpp gis. Te loolu yaakaar naa ne am na ci. Gis nga ñu bëri def nañ ci médiation, ñii woote nañ ci télé yi, ñii woote nañ ci rajo yi, ñii woote nañ ci suuf, defar ba mu baax. Tey lii am na jàmm, nee na ñooy. Zarko mi ngi ak avance su Gaston Production, incha Allahu rabbi bu paree ci Bébé Diène dina bëreel Gaston Production.
Defe naa ne loolu benn entre parenthèse woon, bëggoon naa ci dugg, mais gannaaw moom Yàlla dogal ni dafa dégg. Gannaaw ba balaa ma ko laaj sax jot naa dugg ci loolu, mais Quench dafa jëloon Lagos, dafa jëloon du moins Zarko, mais gannaaw Zarko day dem bëri ak Bébé Diène, mënul toog di xaar. Pourquoi choix bi nekk ki nga xam te mooy Alioune Seye?
Parce que làmb la. Père Max Mbargane dañu toog kër Père Gaston ñu waxtaan, mu ne même bu fekkee na Zarko bi ak Coens day andi ay détails te mën naa yàq ay diggante yoo xamante bi nii ëllëgatu si biir amalante nan leneen lu ëpp solo lu dul làmb. Parce que làmb lii sport bu ñu bëgg la rek. Bu demee nag ba mu nar a yàq ay diggante, am na beneen plan B boo xamante bi nii mën nañ ko confirmer, muy Alioune Seye 2. Père Max masul dàq Alioune Seye 2 ci Coens. Ma ne ko loolu combat la. Fekk man avant loolu proposé woon naa leen ko, parce que man nag coow li lu muy bëri bëri boo gisee mënuma cee wax dara lu ñaaw. Jamaïcain man ak moom ñoo dëkk te chaque jour ma wax ko. Ji na ma teraanga, ji naa ko teraanga. Makan Mbengue ñun ñooy liggéey. Kër nag boo demee ba fay liggéey tëjalun la benn porte. Comprendre, xoolee ñu la benn bët, ci ñaari camp yépp nga bokk. Moo tax nag ñun rafetal rek moo ñu war. Mënuñu cee wax lu ñaaw. Comprendre, parce que ñun bërki démboo njaay lañ ñëw ci làmb. Ñun rafetal rek moo ñu war. Lekkaa de yeneen gars yi moom, xam nga gars yi nag léegi dañu am ay pion yoo xamante bi nii dañ koy installé ci YouTube bi pour ñu lay commentéral, di la xasal nit wala di la saagaal nit, te yooyu amul benn njariñ. Comprendre nga? Nit koo xamante bi nii fekkoo fu mu juddoo, fekkoo fu mu yaroo, xamoo man gis nga coow li lu muy bëri bëri, man boo ma saaga amul problème. Parce que xam nga donga daara yooyu sonalu ko. Comprendre nga? Man li may bañ ci àdduna wala lii sama échec ci àdduna tey mooy sama mbokk bu ma bokkal ci deret génn ne Modou Anta dafa bon, Modou Anta baaxul, Modou Anta yëgul nit ci mbokk deret wala ñi ma bokkal na loolu nekk daara ji, bu boobaa dinaa sëgg, dinaa am kersa. Mais le fait que xamoo ma ci écran rek nga ma xam, boo ma waxalee lu baax ci yow la nekk, boo ma waxalee lu bon ci yow la nekk. Man awma problème mu àdduna. Comprendre nga? Parce que ñun tey fi mu ne nii lu ñu am lu nekk bonus la. Comprendre nga? Léegi nag soit boobu moo tax Père Max jël Alioune Seye 2, du ko bañ, parce que Alioune Seye 2 moo njëkk a bëri Coens. 2004 la bëri ak Modou Lo. Coens 2011 la ñëw ci làmb. 27 juin 2011 la gëj a daanu, 10 000 problème moo ko daan. Làmb jur paale mbee nga tëggoon stade Iba Mar Diop bu mag bi, gason bi mu mbot ko mbotu ci lool boobu la gëj a daanu 2011. Ñaar ñooñu nag mënuñoo bañante. Coens bëgg na fi Modou Anta, Alioune Seye 2 daan na Modou Anta. Coens bëgg na fi Zos, Alioune Seye 2 daan na Zos. Li leen boole bari, mu nekk si dynamique de victoire Alioune Seye 2. Moo tax lambi kese la, ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéetali te jël bunt bi du leen boole.
Mais combat boobu dafa nekk combat boo xamante ni Quench defe naa ne ñaari combat yi fi mujjee ba yëpp dafa bëre ba temps bi jeex, mais Alioune Seye ñetti combat yi fi mujjee ba yëpp dafa dóor nit ñi ba ñu fori leen. Naka nga gisee boobu combat? Koy ree Adama ngay ree wala?
Non, réew ma Adama de, da ngaa laaj lii rek sama xel dem ci li ñu doon waxtaanee man ak Mass Mbargane ak Abdoulaat. Abdoulaat ci biir wax ji dana Coens benn defet la am, 2011 la gëj a daanu. Waaye xale bi muy bëreel nag Alioune Seye numéro 2, dernier combat yi kum dóor woon na la ginnaaw gestu la. Ma ñëw ci mère Père Max ne ko kum dóor woon na la ginnaaw gestu la, loolu boo ko déggee lu mu lay jox? Mu ne ma xaw ma meddum tan jégg na, xaw ma bëtu tan jégg na meddum sang leen, xaw ma nu mu ko waxee noonu. Loolu la sama xel dem may ree. Mais nag combat bu neex la, parce que tamit Coens jot na mu dugg ci parcours VIP yi. Doon nañ ko wax mook Franc, Alioune Seye 2 doon nañ ko wax mook Franc. Léegi ñoom ñaar nag bu tasee lillaay wa rasuuli, bu dee Zarko mi ngi ci rythme bi mu nekkoon, Zarko rek lan fi mën a bëreel ku ci daan. Bu dee Zarko amul échec ci diggante bi, Yàllaa xam. Mais bu fekkee ne Zarko am na échec ci diggante bi, ñoom ñaar ku fi daan lillaay wa rasuuli nañ leen dugal ci cour des grands bi quoi, jot na quoi.
Ñu renforcer ci kaw.
Ñu renforcer waaw.
Beneen bi dama gis ki nga xamante ni mooy Ñaabu Ndaw ba ki démb dafa jógee ci digganteem ak Zarko. Defe naa ni moom tamit ñu ko mu nekkoon essai la woon ci moom pour mu dugg ko des grands, mais mu échec ko. Ñu jël Ama Neex jox kii di Bébé Diène, jox Bébé Diène pour mu essayer, Bébé Diène échec. Ama Neex daan ko, te Ama Neex bëri naag Ama Baldé, Ama Neex bëri naag Boy Niang, Ama Neex bëri naag ki nga xamante ne Lagos, Ama Neex bëri naag Gouye Gui, bëri naag Moussa Dioum. Ñooñu ñëpp Ama Neex boole leen ci benn ngemb bëri ceeg ñoom.
Ñaa bu Ndaw jóge ci défaite bi, ñu jox ko, est-ce que nekkul risque ci Ñaa bu Ndaw?
Du risque, Ouzin. Ndimbalu Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maa tax. Ñaa bu Ndaw, ñu bëri dañu yaakaar ne woon bu daanoo day wàcc. Am na moroomam yu bëri yu taxoon waaw dañ koy tëbal waaw.
Waaw, loolu xaw na ma jaaxal nag yi, parce que nag parce que boo xoolee ama neex, keroog dama waxtaan ak moom, keroog bi ñuy wax ak moom wax Alioune Seye, dafa ne bëriwul ak Alioune Seye, bañ Alioune Seye jël Ñaa bu Ndaw.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga kenn ku nekk nag yaa xam nooy toje sa bopp jinax. Xëy na yaakaar na ne mun na daan al mënul daan Alioune Seye tax mu jël Ñaa bu Ndaw, mun na ko daan. Xëy na yaakaar na ne liñ koy fay ci Alioune Seye 2 moo gën a néew liñ koy fay ci Ñaa bu Ndaw mooy gën a bëri. Yooyu yëpp ay stratégie yu ñuy teg la. Mais boo déggee mën na la ndimbalu Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maa tax. Xam nga fi mu ne nii, ni ñu koy waxee chaque jour, soxor dafa tardé. Parce que avant muy ñëw fekk na suñu borom dogal bu yàgg. Bari na si mbër yoo xamante ni seen morom yi ñu ngi leen di teg bët bëgg a bëree ak ñoom, mais ca kaw la ñuy bëree, duñ bëree léegi. Te Ñaa bu Ndaw mi bokk na si moroomam yi yëpp mu war a bëreel, moo xam muy ay Talfa, moo xam muy ay Mor Kankang, moo xam muy Pokola, moo xam muy Liss Ndiago, moo xam muy Caatu Yaraax, Bulldozer, Dame Sène, Boy Dakar, Bébé Diène, bari na ñoom seen morom yi dafa bëri macha Allah. Tey ca kanam la ñuy bëree, buñ demee bay bëree ca kanam nag tey foofu day bari xaalis, mais léegi buñ ci bëree promoteur yi rek ñoo ci jariñu, ñoom duñ ci jariñu. Ñaa bu Ndaw ak Amaneex làmb la, parce que Bébé Diène fu mu mën a daanoo ci Amaneex ñu jox ko Zarko, Ñaa bu Ndaw mën naa daanu ci Zarko ñu jox ko Amaneex. Lii mooy làmb ji.
Mais li ma ci xaw a jaaxal rek mooy reñaanu Ama Neex.
Daan na ñaa bu mag bi de, war a jël ñaa bu ndaw bi.
Loolu ma jaaxal.
Xaw ma nag Ñaa bu Ndaw day ñëw ne ko ba nga daanoon grand bi revanche la, revanche la wala déet.
Parce que man ak yow ñoo ko jëlandoo, mais bi ñu koy jël dafa ne revanche bi, parce que bu fekkee da ngay dem, nee na sa ginnaaw taas da nga war a ñëw faxas ko. Doog a ñëw faxas bi, est-ce que nekkul revanche bi? Est-ce que nekkul revanche bi ñaa bu mag da koo jox ñaa bu ndaw? Man daal comprendre ma ba léegi.
En tout cas daal am na lu ci nekk. Parce que tey Ama Neex bu ko daanee danaa leen daan naa ñaa bu mag, daan naa ñaa bu ndaw. Léegi bu mag bi nag fu mu jaar sénégalais yee dem këram ne ko hey, wala Ama Neex ànd ak si di dem buntu kër booy ñaan ne ko ndënd laa la andil si. Daan naa la nga bañ sa xale sa booy jóg na fi am coow ma ñëw daanaat naa ko. Léegi nag bu ko ñaa bu ndaw daanee day wane na bi ngay daan grand bi boobu grand bi xale la woon, dafa juumoon.
Léegi foofu laa bëgg a ñëw ci bu ñaa bu ndaw bëre ki nga xam te Ama Neex, parce que Ama Neex nag loo ci mën a dégg mooy bëri naag ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee révélation yi nga xam te yéeg nañ ci kaw. Ama Neex bëri na ak ñoom, Ama Neex bëgg na leen a fekk mu échec, mënagu leen a fekk mu dëppaat jël ñaa bu ndaw. Est-ce que nekkul gàllankoor ci bu ko ñaa bu ndaw daanee ci làmb, ci carrière làmbam?
Waaw, ba tey xam nga rek am na defet yoo xamante bi nii da lay defaral, mais am na defet yoo xam ne da lay yàqal. Tey Ama Neex pour mu bëre jeeg grand yi day jafe, mooy ay ñoom Guy gi, ay ñoom Sa Thiès, ay ñoom Moussa Ndoye ñi bokkal génération. Mais nag mën na des ci xale yi comme Zarko di ci for di ci am xaalis, parce que Ama Neex fel na ñaari xale. 1er janvier 2018 fel na Boy Bawol, te Boy Bawol moo gën a na ës booy yi fii fuuf.
Dañoo dóor muy daw di ñëw.
Comprendre nga? Léegi nag 24 décembre bii ñu génn fel na Bébé Diène, te Bébé Diène gars yi dañ ko doon teggi, dafa ës. Léegi jox nañ ko ñaabu ndaw, bu felee ñaabu ndaw day continuer nekkaat ci booy Ada Fass guy gi lu fa xew lu man di xew aada daan aada daanu mook Ama Neex dañuy bëri. Même bu fekkee ne ñaabu ndaw daa fel Ama Neex, Ama Neex ba tey day resté rek, day resté, dina mën a bëre xale yi fi nekk, ñoom Talfa ñi ngi fi di ñëw, yeneen booy ñi ngi fi di ñëw, parce que booy ci la gën a mën a am xaalis ka ñi mu bëgg. Tey combat mag Alioune Seye 2 lamb la mais du bari xaalis, combat mag Lac Rose lamb la mais du bari xaalis, combat mag Moussa Ndoye lamb la mais du bari xaalis, mais nag combat xale yi mooy ëpp xaalis. Te nag wax dëgg Yàlla kuy liggéey ku nekk bëgg nga xaalis, mais nga bëgg ko ci anam bu rafet tamit. Loolu moo tax mu Ama Neex def plan bi, choix bi.
Dafa am benn seetlu tamit bu gars yi def seetlu, Gaston Production da doon jël ténor yi, parce que boo xoolee Gaston Production day tëgg tey Boy Niang, suba mu tëgg Balla Gaye, gannaaw suba mu tëgg Modou Lo, gannaaw suba mu tëgg Gris Bordeaux. Mais léegi Gaston Production defe naa ne bi ñu defee seen claf yi ba léegi dafa mel dañoo ñam booy mu neex, parce que keroog ñu ñëw stade ñëpp dañ ne Gaston Production génn na ci macha Allah. Mais ñam na ko, ñam naa ko, neex naa, bàyyi naa ko, amul fenn. Da ngeen ñam xale yi mu neex ba tax ngeen wàccaat bëgg a tëgg booy wala nu mu demee noonu?
Ah non, xam nga làmb moom yaatu na. Tey gis nga Alburax, ñoom ñëw nañ, gis nga accéléré la cadence macha Allah, taxawal fi ay combat yu bëri jërul lim. Gis nga Gaston Production année bii ñu génne ñu taxawal ay grand combat yu bëri. Làmb noonu la, da ngay tëgg lii, kii tëgg lee. Tey bari na espoir yoo xamante dañu doon demander pour Gaston Production tëgg leen. Lan moo tax duñ tëgg xale yi bëgg a ñëw tëgg Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène? Moo tax làmb Ouzin dafa doy waar.
Père Gaston bi mu fi ñëwee jël 3 avance, xam nga 4 avance, jox ko Balla Gaye. Gars yi dañ ne waaye day yàq làmb ji, waaye du wàcc ci xale yi mu bëreel leen, xam nga mu jox leen combat. Tey wàcc na ci xale yi jox leen combat. Gis nga gars yi nee na mënatut a tëgg combat yu mag. Moo tax fi mu ne nii wàcc na ci booy. Moo tax làmb kenn mënu koo xam. Làmb daal, en tout cas defal li ngay def te continuer focus sa liggéey, wàññi coow li. Affaire yi loolu kese la. Promoteur yi fi nekk yëpp ay jàmbaar lañ. Gis nga Baba Diaw bërki Dembo Ndiaye 25 décembre li mu boole woon ci stade bi ci jeune bu toll ni moom nekk xale, amul moyen. Boo déggee mën ne la amul moyen, sponsor yi ñëwuñu jàppale ko, lépp mu def ko ci moyen ni boppam. Xam nga ñooñu dañ leen di war a encourager, dañ leen di war a jàppale, parce que ñooñu ay produit wu làmb la. Tey boo leen seetaanee ba ñu échec wala nga seetaan leen ba ñu découragé wu, tey làmb mooy daanu ci benn côté. Bu doon làmb garab la, kon jàppal ne benn reen dèjà dee na te bàyyiwuñu ko xel. Tey Baba Diaw loolu mu taxawal noonu sa waay, pour promoteur taxawalaat ko fi day jafe. Moo tax làmb da ngay ñëw def lii, sa morom def lii. Gis nga fi ñoom Modou Baye Fall, ñoom Jamay Kay, ñoom Fallou Ndiaye, ñëpp ñu ngi góorgóorlu quoi.
Kon daal su ma déggee maanaam ni nga waxee mooy Makan, xam nga ñu ci bëri dañ doon wax naan gars yi ñi ci waaw ñu ci bëri ñoo ngi bàyyi làmb, mais Makan dafa mel ni dafa bëgg a jël révélation yi, monter leen, yéeg leen ci kaw, parce que bu ñu gisee kalaaf bi mu taxawal, xool xale yi nga xamante ni bëggoon nañoo bëri wala boog taxawal seen combat jafe woon na, mu boole leen. Lan ngay wax Makan wala lan ngay wax waa làmb? Mën nga fa jaare te jaale.
Waaw, bi ma fay jaare te jaale, Makan moom di ko encouragé rek, comme li may wax chaque jour rek. Wax dëgg Yàlla, 4 avril 2021 la ñëw ci Eumeu Sène ak Lac de Guiers, Modou Anta Gueye ak xale bi nga xamante bi nii mooy kii Ali bébé Diène Kayre. Mais Diène nag war nañ ko jox combat quoi. Ah oui, war na bëre de.
Waaw, léegi foofu sax laay tëjee, foofu laay tëjee. Sànq dama la laaj ki nga xamante ne mooy Jackson, nga ne ma Jackson moo ngi ci suñu contrat, mais pourquoi pas Jackson ak Diène?
Jackson, Diène Kayre mën nañu bëre. Du ma ne bu fekkee Jackson bëgg na, du ma ne bu fekkee Diène Kayre bëgg na.
Mais lamb bu jaadu la.
Lamb bi kese la. Jackson, Diène mën nañu bëre, Diène, Fils de Balla mën nañu bëre, Diène, Sokh sax war nañu mën a bëre. Lamb ji amatul ay raw de, comme Coens non, comme attends, comme Amaneex moo fi tegle ay dynamique de victoire, ñëw jëlaat ñaabu ndaw. Sarko moo fi teg ci ay dynamique de victoire, daan patron bébé Diène ba pare wàccaat jël poulain am. Non, kon saa ay combat yi ma lay wax yëpp mën na taxaw. Fils de Balla.
Moom léegi dañ doon wax du ab maas ab dabante la, mais léegi daal selon ñu bëgg ba xaalis de.
Business, lamb business la. Temps boo fi toog Ouzin yaa ngi perte. Mbër boo bëree mbër nga, boo bëreewu doo mbër. Boo bëree daan da ngay dem, boo daanoo da ngay xaar, boo bëreewu dañ lay fàtte. As bi xaarul kenn. Kun la waxaaleel ba nga juboo, demal nga bëre. Ba àdduna soso wala làmb ba tey, daan ak daanoog match nii la fi am. Ku bëreewul doo daanu. Loolu kese la. Gars yi nañ bëre. Jackson mën na bëre Diène Kayre, Jackson mun na bëre ak ki nga xamante bi nii mooy Moussa Ndoye. Fils de Balla mën na bëre ak Moussa Ndoye, Fils de Balla mën na bëre ak Diène Kayre. Yooyu ay lambi kese la. Même Zambala bu mbaa aussi tamit gars yaa ngi koy teggi, war naa mën a bëre. Ay Zambala, ay général bu Malika, gars yooyu yëpp war nañoo mën a bëre. Ay Baara Ndiaye bu Fass.
Zambala bi mu ko jëlee dafa ne dafa daan ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye di andi ay kii, mais nee na su parewaatee léegi bëggee ñu leeral.
Non, combat boobu dafa am coow quoi, parce que boo dee xool ca mbotu jolol la woon. Combat ba dafa am recours, parce que Serigne Ndiaye boo ko laajee danaa lay maa daan Zambala, Zambala boo ko laajee danaan maa daan. Ñoom tamit bu ñu bëggante waatee mu leer. Parce que
Zambala moom nee na tey bi nga ko joxoon avance Serigne Ndiaye mu jëlaat.
Ah waaw, léegi demal jëli Serigne Ndiaye. Buñ paree kay, bu ko promoteur tëggul, ma def ci médiation ba Gaston Production tëgg ko, waaw.
Defe naa ne am na solo lu waaye di wax rek mën naa yaa ngi lan ngay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo di santaat Yàlla bu baax, julli si yonente bi, di la jaajëfal Ousseyn, di jaajëfal mbooleem ñu nu doon seetaan rek si ETDR, di nuyu borom kër gi tamit Kanji Production, di ko ñaanal aussi tamit réussite totale. Gis nañ combat yi mu taxawal si diggante xale bi nga xamante bi nii mooy Buuba ak Soq bu ndaw, loolu nekk combat bu neex, lambi espoir yu amateur yi xaar. Gis nañ aussi tamit ki nga xam mooy Double Moteur ak Modja bu Yoof, ñi ngi ciy xaar aussi tamit ay combinaison yu neex. Dégg naa ne mi ngi wutal ay mbër yu bëri adversaire, mais comme taxaw gu rek doo ci mën a xuus. Di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko jox sa wàccuwaayam bu baax a baax. Ousseyn, di la jaajëfal, di jaajëfal Adama bu baax.
Comme ni ma waxee, kontaan naa ci yow Modou Anta bu baax a baax, di am fierté ak mbégte bu baax. Yow suma waay nga, waaye mbokk yi di la jaajëfal. Adama, maa ngi kontaan ci yow, di leen jox mbokk yi dig daje beneen yoon ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.